Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw rek en résumé ci match bi nga xamante ne moom la Sénégal doon football seen diggante ak Bénin. Dinañ leen wan quelques images yi nga xamante ne mooy bii yu nga xam ne moo xew ci match bi. Def tam du tuuti jàngat ci li nga xamante ne moom la jogante gi dal di tëddee. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy match bi, première journée la woon ci éliminatoire CAN 2023. Tey jii lañ doon jouer première journée, Sénégal dal di ci génn ak ndam, dal di dóor ñii di benn 3 bal ci 1. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy match bi, nii la ciy duggee. Aliou Cissé dafa ñëw ak système mu 4-4-2, moom la ñuy jouer match bi tey, ndax ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Boulaye Dia képp ñoo nekkoon ci kaw. Bu ñu xoolee, Ismaïla Sarr moo doon jouer ci côté gauche bi, ñu am Pape Matar Sarr ci côté droite bi, waaye nag 4 milieux terrain la ñu amoon comme ni ngeen ko xamee. Bu ñu xoolee daal ci tënk rek, 11 bi nii la tëddee: Edouard Mendy moo nekkoon ci camp yi, Habib Abdou Diallo ak Kalidou Koulibaly, Youssouf Sabaly ak Saliou Ciss ñoo nekkoon ci défense bi. Ñu am nag ci milieu bi ki nga xamante ni mooy Pape Gueye ak ki nga xamante ni mooy Nampalys Mendy, ñoom la ñu amoon comme ay récupérateur. Ñu am seen côté gauche ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr, ci côté droite ñu am Pape Matar Sarr, ci attaque bi ñu am Boulaye Dia ak ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Loolu la ñu duggee ci li nga xamante ne mooy match bi. Bi ñu dawalee nag match bi, quelques minutes après ci ñi nga xamante ñoo di Sénégal daal di dugal. Voilà, bii bu njëkk nag, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moo ko daal di marqué comme penalty. Moom sax moo dugal bal yëpp ci jogante gi. Ci 12e minute, Sadio Mané daal di marqué li nga xamante ne mooy benn penalty boo xamante ni, dégg nga, kii di Pape Matar Sarr moo doon def benn frappe bu jëm ci camp yi, ki nga xamante ne mooy défenseur u benn bi dal di koy génne ak loxoom. Voilà, bal bi dal di koy dal ci loxo, loolu mooy indi penalty boobu. Ki nga xamante ne mooy Sadio Mané dal di koy dóor mu dugg ci 12e minute. Bi ñu dawalee nag quelques minutes après ba ci ay côté 22e minute, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané dal di marqué benn bal boo xamante ni kii di Nampalys Mendy mooy ki ko paas. Nampalys Mendy moo paas Sadio Mané, mu dal di dugal benn bal, li ñu tuddee open play. Voilà, noonu la dal di dugalee li nga xamante ne mooy ñaareelu but bi. Ñetteelu bal bi nag, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané mu ngi ko dugal ci 60e minute, mu nekk bal boo xamante ni moom itam penalty la. Voilà, ci benn, dégg nga maam, action boo xamante ni ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr moom la, dégg nga maam, gardien bi daal di daane, muy gardien wu benn bi. Loolu moo indi li nga xamante ne mooy ñetteelu penalty bi. Boobu itam Sadio Mané daal di koy dóor, mu daal di dugg, muy, dégg nga maam, ab hat-trick wala triplé boo xam ne Sadio Mané daal dina koy def. Loolu sax may ko jamono bi mu nekk meilleur buteur ci histoire, dégg nga maam, équipe nationale bu Sénégal. Dinañ ci ñëw léegi. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy jogante googu, comme ni leen ko waxee, noonu lañ ci duggee ak 11 bi, waaye nag am na ay quelques changements yoo xamante ni xew na ci. Balaa ñu ñëw ci statistiques yi, dañuy xool li nga xamante ne mooy changement yi. Changement bi ci njëkk nag mooy ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye ak Cheikhou Kouyaté, ñoom ñaar ñoo duggandoo. Iliman Ndiaye mooy ñëw place ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia bi nga xamante ne moo àndoon ak Sadio Mané ci kaw. Iliman Ndiaye ba Sheffield United, moom nag tey jii ñu joué loo ko comme position bi muy football ak Sheffield United, ndax gis nañu saison ren bi joué wul comme milieu terrain, mais doon joué comme attaquant ak Sheffield United. Xëy na loolu tax Aliou Cissé dal di koy utiliser tey comme attaquant. Xëy na doon na neex lool ñu joué loo ko comme ailier gauche, konoon dañuy gën a gis ki nga xamante ne mooy Iliman Ndiaye, ndax dina jot ci ballon yi. Mais xam nga ne ci kaw moom, bu la fa ballon bu fekkul moom mooy loolu. Voilà, moo tax xëy na jotul ci bali lu bari, waaye ak lu mën a xew, dégg nga maam, def na fa benn frappe boo xamante ni tir cadré la, boo xam ne waroon na ko mën a sax dugal tuuti mu dugg, ndax gardien bi mu amoon na difficulté ngir jàpp ballon bi. Moom kii di Iliman Ndiaye moom mooy ñëw ci place kii di Boulaye Dia, waaye nag Cheikhou Kouyaté ñëw ci place ki nga xamante ne mooy Pape Gueye. Kon Cheikhou Kouyaté mu remplacé Pape Gueye. Voilà, foofu poste par poste la kii di Cissé doon defee li nga xamante ne mooy changement yooyu. Tey jii gis na moom dafa farlu lool ci changement yi nga xamante ni, dégg maam, daf ci doon yéex lool te mu doon néew loolu. Tey jii nag daal dina def lu toll ci cinq changements bi mu indee, dégg maam, kii di Iliman Ndiaye ak, dégg nga, Cheikhou Kouyaté ci place Boulaye Dia ak ki nga xamante ni mooy Pape Gueye. Ñu dawalaat quelques minutes après ba ci côté 76 minutes, 76e minute, mu dal di indi ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye ak Fodé Ballo-Touré. Idrissa Gana Gueye mooy ñëw ci place ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy, ba tey poste par poste mooy dem. Ki nga xamante ni itam mooy Fodé Ballo-Touré ñëw ci place ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss. Saliou Ciss def ngan di match, waaw, Saliou Ciss match bu rëy la def, waaye nag ki nga xamante ne mooy Ballo-Touré moom moo dugg ci place am, waaye gis nañu ne ba tey ji moom day am jafe-jafe toujours bu duggee ci terrain bi ngir wane boppam. Voilà, Ballo-Touré daal ba léegi nii li ñuy xaar ci moom gisaguñu ko. Ak lu mën a xew, mooy ñëw ci place ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss. Voilà, ki nga xamante ni itam mooy Sadio Mané mooy ki mujjee génn ci, dégg nga maam, jongante googu. À la 87e minute lañ ko génne, dal di indi ki nga xamante ne mooy Keita Baldé. Keita Baldé moo remplacé ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Sadio Mané, gannaaw bi mu lijjantee match bi, def li nga xamante ne mooy hat-trick boobu, mu dal di génn, kii di Keita Baldé dal di dugg. Voilà, ba tey dañuy woy ci li nga xamante ne mooy statistique yi match bi. Bu ñu xool li nga xamante ne mooy match bi, Sénégal moo gën a football, ndax li ñu téye ballon bi bari na. Bu ñu xool position de balle bi rek, Sénégal am na 60 %.
Bénin ñu ngi am li nga xamante ne mooy 40%. Sénégal nag am na toll ci 3 ci ay hors-jeu, ba ñii di Bénin 3 hors-jeu la ñu am, waaye corner Sénégal am na ci 7, ñii nga xamante ne ñoo di Bénin 3 la ñu am. Loolu day wane li nga xamante ne mooy attaque bi nga xamante ne Sénégal mooy ko doon attaque ci seen kaw, ñu leen ëpp ay occasion. Sénégal am na li nga xamante ne mooy 7 corner comme ni ñu leen ko waxee, Bénin am 3. Voilà, bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy ci wàllum ting maam tir, total des tirs, Sénégal dafa dal di am 24 ci ay tirs yoo xamante ne dóor na ko ci côté li nga xamante ne mooy Bénin. Bénin nag ñoom 6 rek la ñu am, waaye nag li nga xamante ne mooy tir cadré, Sénégal daf ci dal di am li nga xamante ni mooy lu toll ci 14. Voilà, tir cadré Sénégal am na ci li nga xamante ne mooy 14, Bénin ñoom 4 képp la ñu am. Li ñuy tuddee shot on goal mooy ga bal boo xam ne da nga ko dóor mu dem directement ci gardien bi, Sénégal dal dina ci am 10, Bénin 2 lañ ci am. Ki nga xamante ni sax mooy Edouard Mendy, benn bal képp la ñu wax ne moom la jàpp, maanaam benn save la am. Benn nag seen gardien bi dal dinay save lu toll ci 7 ballons. Voilà, 7 bal yoo xamante ni maanaam mën nañu wax ne bépp benn ba bu mu ci jàppul woon rek day dal di dugg nekk but. Gardien wu benn bi dal dina koy save mu toll ci 7. Voilà, bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy match bi, Sénégal gannaaw bi ma ko gagné moom moo am loo xamante ne moo toll ci 3 points, nekk ci bopp classement bi. Mozambique gannaaw bi mu amee match nul seen diggante ak Rwanda, ñoom ñaar ku nekk ci ñoom benn poñ la am, waaye nag benn gi nga xam ne Sénégal daf ko dal di dóor mu nekk ci suufu table bi, am lu toll ci, dégg nga maam, 0 point. Voilà, li nga xamante ne mooy beneen matchu Sénégal bi ñu ngi ko war a am ci talaata bi, suñu diggante ak Rwanda lay doon. Loolu nag nekk beneen match boo xamante ne xëy na boo yi nga xam ne joué wuñu tey dinañ ci am chance ngir war ci mën a joué, ku ci mel ni Demba Seck, voilà, wala sax ñi nga xamante ni mooy ku ci mel ni Habib Diallo ak ñoom Famara, ñoo ñëpp gisuñu leen tey, amaana dinañu am chance ngir joué ci li nga xamante ni mooy match boobu. Tey match bi neexoon na trop, Sénégal football na, stade bi xumboon na. Sadio Mané moom mu def record encore une fois, ndax moom joueur la boo xamante ne toujours day jëw di bind li nga xamante ne mooy histoire ci histoire am ci équipe nationale bi. Voilà, tey jii gannaaw bi mu defee hat-trick boobu moo nekk joueur bi ëpp lu mu dugal ay bal ci li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal bi. Voilà, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané mooy meilleur buteur ci histoire, dégg nga maam, équipe nationale bu Sénégal, gannaaw boo xamante ne dafa amal hat-trick dab Henri Camara ba daal di koy jiitu. 32 bii la am, Henri Camara 31 bii la marqué woon. Moom moo nekkoon meilleur buteur ci li nga xamante ne mooy histoire équipe nationale bu yàgg ba léegi, amul kenn koo xamante ni rek waroon na mën a génne record boobu. Tey ji Sadio Mané dal dina ko fay teggi. Kon jamono ji ñuy waxee yéen, Sadio Mané moo nekk meilleur buteur de l'histoire de la sélection sénégalaise. Voilà, kon Sadio Mané mooy meilleur buteur ci histoire équipe nationale bu Sénégal ak lu toll ci 32 bii. Sadio Mané mën nañu wax ne joueur la boo xamante ni toujours day bind ci histoire am comme ni ñu leen ko waxee, ndax bu ñuy xool tam meilleur passeur xam ngeen ne moom la woon. Sadio Mané moo nekk meilleur buteur ci li nga xamante ne mooy histoire équipe nationale bu Sénégal ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique. Jamono bi tey jii mu daal di bindaat beneen record te mooy meilleur buteur ci histoire équipe nationale bu Sénégal ci li nga xamante ni mooy lépp loo xamante ni rek football nañ ko, moo xam kaan ak lépp lu ci aju. Sadio Mané dal dinay teggi record yëpp, dal di fay teg ay record yi boppam. Loolu moo xamante ni loolu mooy li nga xamante ni moo leer. Voilà, kon mën nañu wax ne collectivement, statistiquement ak individuellement, Sadio Mané mooy ki nga xamante ni moo gën a xereñ ci histoire équipe nationale bu Sénégal ci li nga xamante ni mooy wàllum football. Gannaaw loolu nag dinañuy wax tuuti rek ci li nga xamante ni mooy match boo xamante ni xewoon na tey ji ci ngoon, ñii di Gambie suñ dëkkandooy doon football ñoom itam. Dégg nga, benn match boo xamante ne mu ngi aju ci éliminatoire yooyu le, Gambie doon jouer contre ñi nga xamante ni ñooy South Sudan, muy Soudan du Sud. Gambie daf ko dal di dóor benn bal ci dara. Ki nga xamante ne mooy Ablaye Diallo moo marqué li nga xamante ne mooy benn bal boobu ci jongante googule.